Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk amateur yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey ñoo ngi fii CNG, fekk fi Ibrahima Diop, borom Kajoor Production ak staffam. Ñu ñëw fi pour régulariser combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé pour le 1er octobre. Yaakaar naa ne date bi CNG joxoon nañ ko démb, moo tax tey ñu xëy ñëw fii ànd ak manager Ama Baldé. Waaye gis ñu fi tamit manager ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, le président des managers moo ngi fi di Père Bourkhane Wade, bokk tamit ci staff Kajoor Production. Mbaye Diallo moo ngi fi, Fallou Ndiaye mi nga xamante ne moom ak ki nga xamante ne moom mooy Kajoor Production dañu def coproduction, fusion wala coproduction duñ ko mën a waxee rek, ak Père Bourkhane, Père kii, Père Abdou Bakhoum, Pape Sarr ba ci Jamaïcain, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Mais dañuy nuyu Ibrahima Diop, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yi, amateurs yi, wax ñu lan la jëlee ci biir, lan moo war a teewaay bi tey. Ibrahima, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Lamine, maa ngi lay nuyu. Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, di la nuyu bu baax, di nuyu internet yi, di nuyu sa caméraman yi, di nuyu encadrement Kajoor Production bi yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu loxo Père Bourkhane, ñoom Pape Sarr, Fallou Ndiaye, Jamaïcain, Pape Abdou Fall, ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu bu baax tam bu baax waa kër Ama Baldé yi, di nuyu tam waa kër Gris Bordeaux bu baax a baax.
Ana lan nga ñu mën a andil ci li nga jëlee ci biir?
Waaw, li ñu jëlee ci biir mooy comme ni ñu koy waxee rek, dañu amoon contrat CNG démb, ñu woo ñu xamal nañu ne jox nañ la datu 1er octobre pour Ama Baldé Gris Bordeaux, pour pare nga ndax tëgg ko. Man leen si pare naa pour tëgg sama combat. Bi ñu xëyee woo nañu, bi ñu ko jotee woo nañu ménager yi, woo Abdou Bakhoum ne ko na ñëw ñu signé kay, defaat contrat yi, signé ko pour 1er octobre. Ñu woo Khalifa Dia démb, jot nañ ko. Bon, bi ñu ko jotee démb, mu xamal ñu ne day wax ak mbërëm. Bon, dina ma woowaat, mais woowaatuma. Tey bi ñu xëyee woo nañ ko ci suba gi, woo nañ ko plusieurs fois, jotuñu ko. Mais teewul ñu li ñu war a def def nañ ko, ñëw nañu, daje nañu ak ménagère Ama, signé nañu li ñu war a signé. Léegi ñoom ñu des seen partie, ñoom ñu war a ñëw signé seen signé. Waxtaan nañu ak CNG. Li si des nag ci loxo CNG la ne, ñu nekkul ci suñu loxo. Mais l'essentiel, yoon bi nga xamante ne tey ci la ñu war a jaar pour suñu làmb mën a taxaw, jaar nañ ci au niveau du CNG, te ci yoon boobu la ñu nekk. Amul leneen loo xamante ne tey ñun ñoo ngi ko ciy def wala ñoo ngi ko ciy wax.
Ndax yow jot nga Gris Bordeaux yow en personne bi nga xëyee ak léegi?
Non, jotuma ko wax dëgg yàlla.
Wala woo?
Non, woowu ma ko wax dëgg yàlla. Ménagère am laa signé contrat, ménagère am laa woo, moom laa waxal, jot naa ko. Te dama jàpp ne léeg-léeg damay dégg ci ñi ngànk làmb, léeg-léeg ménager yi sax dañ koy kaas naan promoteur yi nañu bàyyi di ñu teggi dem di wax ak mbër yi, nañuy wax ak ñun directement, ndax bu problème amee ñun la ñuy woo. Léegi nag pour bañ ku ma jam moo tax ma woo ko moom directement, moom ménagère am, wax ak moom. Bu amee lu muy informé moom, ménager bi moo war a informé mbërëm.
Dañuy for ci weewu bay wala ñu gis ni ci benn article que ni waa Fass, Gris Bordeaux ak ñenn ci staffam ñëw nañ sa déplacé wu nañ ñëw sa kër pour wax la ne date le 1er octobre bi arrangé wu leen, bu fekkee mën nga leen ko puusal. Loolu yan leeral moom nga ci mën a andi? Ndax d'accord nga ak moom ci loolu wala d'accord loolu?
Waaw, leeral bi ci am mooy ñëw nañ fa, Gris Bordeaux moo fa ñëw ak Khalifa Dia. Biñ ñëwee ñu wax ma ne carrément seen écurie day waaj a kii wa ndax mënuma bëree affaire yooyu. Manu ko nag man nit laa boo xam ne ñëw nga wax ma, mais nekkul décision bu may jël fii ma toog nii. Dafa am ay samay collaborateur, il faut ma toog waxtaan ak ñoom. Loolu laa wax ak ñoom, amaatul leneen. Mais ba li ma jàpp man dama leen xamal ne carrément dama pare pour tëgg sama làmb. Pare naag parewul, man en tant que promoteur, loolu du man maay wax naan parewul na puus affaire yooyu. Non, non, non. Ñun ba ñu defee la ñu war def, joxe avance, dañu war dem nekk ca la ñu nekk. Ménagère am ñëpp dégg nañ ko, dékk nañ ko micro, mu wax jour bi mu dugalee guérison, mu ne mbërëm mi ngi regroupement. Kon ku nekk regroupement pare nga. Ménagère am moo wax loolu, ñëpp a ngi koy dégg. Nee na mbërëm dugg na regroupement, kon ku nekk regroupement cela veut dire que pare nga. Bon, l'essentiel ñun li ñu war a def def nañ ko, te dugal nañ li ñu war a dugal. Ñu toog déglu, ñoo ngi waajal suñuy promotion combat nag, nekk ci promotion combat bi, def suñuy publicité, def suñuy face à face. Suñu nekk nii ci loolu la ñu war a waxtaan après ak Kajoor Production.
Ndax yow Ibrahima Diop, Kajoor Production, da ngeen def influence ci guérison Gris Bordeaux bi, waxtaan, ndax waxtaan dafa am seen diggante, def pression ci moom ba mu dugal guérison bi, loolu am la wala loolu am?
Gris Bordeaux magum jëmm la. Gris Bordeaux bëre ba fii mu toll ak maanaam li nga xamante ne mi ngi koy incarné ci làmb, ñun mënuñu ko def loolu mu bëggul. Ki ko defaral guérison bi moo defaral médical bi, moom mooy président médecin wu médecin sportif yi, mooy monsieur Ngom. Kon su demee ba bindal ko certificat de guérison, cela veut dire que wér na. Su ko bindalul, maam su wérul woon du ko bindal.
Kon cela veut dire que kon wér na. Ñun amuñu benn influence bu ñuy def ci nit kii, nit defal lii, defal lii, defal lii, amuñu jot boobu sax. Mais li am solo mooy nit ki lépp looy dox ak lépp looy def da nga nekk ci dëgg, ndax dëgg mooy mujj, dëgg mooy njëkk. Bu kenn àndul ak yow, Yàlla ànd ak yow rek, santal Yàlla. Na nga ànd ak sa dëgg rek, nekk sa yoonu dëgg, te xam ne dëgg mooy njëkk, dëgg moo mën, te dëgg moo mën doole, moo mën lépp.
Jërëjëf, loolu am na solo. Abdou Bakhoum nee na bu ma ko wootee nag Abdou Bakhoum naa koy woo futur, futur, pas futur, pas futur. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Saltige altu ndangal ma ak Ndakaaru, maa ngi lay bëggee di la ziar.
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay fay di la nuyu, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu monde làmb, di nuyu bu baax sama promoteur Ibrahima Khalilou Lay, di nuyu bu baax sëñ Fallou bu baax a baax, di nuyu ñii ma dendal nga xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp, ñoo déparandoo, muy Pape Sarr, Mbaye Diallo sama rak ak sama grand frère Bourkhane Wade bu baax, di nuyu sama promoteur bu baax bi nga xam ne bi moom moo dara la diggante Gambie ak Sénégal, il faut ñu jàppale ko bu baax, muy Jamaïcain. Waaw, di nuyu xale yi ñuy jëlit nag vraiment. Mais dafa am loo xam ne lii trop c'est trop. Nit ku baax day tuuti, day am tuuti ngor ak ngar mi. Lamb dafa am ngar mi ak ngor. Am na yoo xam ne yii mënoo encaisser xaalisu jàmbur ñu lay woo ngay tendeefal. Man li ma tënk ba ma signé si combat Ama Baldé ak Modou Lo moo ma tënk sama diggante ak Ibrahima Diop ba ma signé si combat bi tey. Parce que kenn ku nekk ci règlement lañ toog, la ñuy toog, xëy na mën nañu waxtaan, parce que règlement yi dox diggante promoteur ba ak CNG xëy na mën naa bokk suñu règlement yi dox suñu diggante ak CNG en tant que manager. Donc ci loolu ñun dañu wéeru ba nga xam ne buñ ñu wooyee fii teg ko ci yoon, article yi nga xam ne moo am yëpp, contrat bu nekk dañ la jox article, yaa ngi gis ma yor sama contrat. Donc li ñu ma bind jox ma na ma signé ko, dama koy signé A ou B. Voilà, dara xew. La preuve bi ma ko waxee sama mbër, xamal na ma ne moom amul problème. Man laaj nga ma fi mën a combat yi bu ñu nekkee samedi ak dimanche, ça s'en fout, na ñëw. Man aw ma ci benn lu may daw sala yaa ndeer, aw ma dara. Ñoom ñooy tendefal kay ak way kayang kayang yeeg def yii. Yaa may dégg. Fii lañu ko wax comme ni ko Ibrahima yi waxee naa bon pare nañu regroupement. Luy regroupement? Regroupement la mooy lan? Loolu xanaa loolu joueurs yi ñoo koy def, ñooy regroupé wala équipe nationale bi. Ñu xooluñ loolu, da ngay ne da nga entraîné, takk say dal di dem géej, di contact gi foofu, di dem di ñëw, loolu la ñu xam. Soo war a ñaan lu nga dem ñaan lu, bu lamb jotee ñi sënkale indi la, nga def sa fulla ak fayda di bëre. Mais ñëw def say waxi caaxaan yoo xam ne yi tegoo ko fenn. Fur et à mesure xamoo wér nga wérul. Fii la am gaañu ci quelque temps mu mel ni picc mu ndekkee rajo naa fi lekk 6 ans. Moom daa waxoon sax docteur la moom giri, waaye ratatatat yu dul jeex yi ñuy def amul njëriñ. Nañu ñëw bëre si rendre contrat yi, contrat yi li ñu ne seen contrat yi ñu rempli ko fii, loolu la jaadu. Man nag muy tey muy suba, bu ñu ma woon tey it ne ma contrat bi nangam nangam kaay baaxum ñu defaraat ko, damay ñëwaat rek. Muy 100 ans bu ñu nañ ko renvoyé wala bésab sangam ba ñëw la, bu ñu leen tey dañ nañ ci bu suba ñu ne dimanche, sama mbër bu dimanche bu ñu ma woon fii ne ma kaay ñu defaraat contrat yi dimanche, ma woo ko mu ñu bëri. Laay problème moo ma indi ba ci làmb ji.
Loolu moo ma jaaxal, lan moo tax mu ànd la CNG?
Non, damaa yoru oto te mu yor oto, te man su ma ko soxlaa par force mu jóg, ndax bu ma soxla dama ko damay yëkkati. Maa ko ne jël si ma ba service de mu jël si ma, jël si ma indi ma, yëkkati xaalis jox ma ne ma demal, bu jeexee nga jël taxi ñibbi. Xam naa xam naa xaay boobu sax dama koy denc, Ibrahima jox ma beneen paas.
Kon yow sa mbër Kon yow sa mbër daa mel ni pare na.
Non, mais mbër mu ndaw du pare pare, day pare. La preuve mooy mbër yi di daw làqo yeeg yi façon yii yëpp dañoo jeex, ay politiciens lañ dem politique yi ñuy def ñu amul njëriñ. C'est ça quoi.
Waaye foog nga tànki leen le premier rek.
Non, ñoom kay ñoo xam ni ñuy demee toje seen bopp jënax man sax.
Waaye nañ ñëw rek.
L'essentiel nañ ñëw rek. Nañ gëm Yàlla te wóolu ko, ñëw bëri si. Lii ñuy wax amul njëriñ. Kii daa ñàkk xaalisam, bu ko neexoon xaalisam mu def ko feneen, mais daa ñëw jox ko ay xaalis ba pare duggal ko foo xam ne fu metti de pendant un an mu topp ci. Xëy na sax am na yenn promoteur fii ci seen Covid jaar fi, waaye moom Covid jaar fi dara fi pendant un an ba bëgg a dugg. Boo génnee saison bi fan nga jëm? Deuxième année bi nga jëm ci loo xam ne lii ñaari xale la, ñaari sénégalais la, suñuy rakk lañ, suñuy doom lañ, waaw, mais dañuy yéene ñu suñu bopp rek la leen yéene ñoom ñëpp. Waaye dañ teg ci affaire bi ci yoon rek.
Léegi Fall, foog nga wax ci benn kàddu, fusion bi lan moo ko waral, Ndiaye?
Lamine.
Gis nañu fusion Ndiaye production ak Kajoor production, lan moo ko waral?
Waa Lamine, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi nekk ñëpp.
Ak Baf.
Di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di nuyu Ibrahima, di nuyu Jam production mu ngi fi. Di nuyu monde laal yëpp, di sant Père Bakhoum bu baax. Di sant nag CNG de lutte. Di tax ñu leen di sant mooy vraiment coow li bari woon na.
Mais toujours rek ñun ñu ngi calme, ndax xam nañ li war a am, xam nañ tamit li war a nekk, ndax yaakaar naa CNG ñiñ ko jox du kenn nit mooy tëju rek génne décision, ay kilifa, ay responsable ñooy génne décision bi. Démb bi ñu wooyee Ibrahima, envoyé ko lettre bi, xamal ko ne ko Ama Baldé, Gris Bordeaux pare nañ pour bëre le 1er octobre. Niñ ko envoyé Ibrahima Diop, noonu lañ ko envoyé manager Gris Bordeaux, envoyé ko noonu manager ki nga xam ne mooy Abdou Bakhoum, mooy manager Ama Baldé. Ibrahima woo na ñaari manager yëpp, jot na leen it. Père Abdou Bakhoum mi ñu xëyee ñëw na. Père Khalifa waxoon na ne mu ngi waxtaan ak Gris, peut-être mën naa am seen waxtaan dañoo déggoogut ci ay principe, mais dàquñu ko. Gris suñu frère la, comme ni Ama nekk suñu frère. Yaakaar naa Gris posture am ci làmb du kuy yàq làmb, du kuy saboter làmb, ndax xaaruñu loolu ci moom. Ndax boo xasee ne président lutteur en activité rek, am na beneen image booy wone yoo xam ne ni say rak nga koy won. Exemple la Ama Baldé, déglu naa kera ñuy waxtaan fii CNG, ñu xamal nañu ne Jules Baldé magam war naa bëre fii, loxo bi damm. Ñu ñëw ci Père Fallaye, menacé bi ñëw ne ko: "Ah Jules, loxo bi daa damm, mënta bëre." Père Fallaye dana ne Jules demal, bàyyi menacé bi toogal. Mu toog, mu ne ko lamb du yàqoo kër Fallaye. Loolu nag yaakaar naa firndeel nañ ko tey, muy Père Abdou Bakhoum, muy Ama Baldé mi nga xam ne mooy lutteur bi, wane ne pare nañ pour bëre. Ndax yow mbër bu fekkee dañuy sikki sàkk naan mën ngaa bëre le premier ak le 5, yow nga jëm jëli sa menacé fa muy liggéeyee, andi ko ba CNG, yëkkati transport jox ko ne ko soo paree jël transport, ku pare du ko def. Ndax loolu Lamine kenn du ko def ci xol bu tàng. Su fekkoon neexul Ama, yaakaar naa effort yooyu du ko def. Kon dañ koy saluer ci loolu. Ah, di wax ne Gris Bordeaux vraiment ñu ngi xaar Khalifa waxtaan ak moom. Bu ñu déggoo, incha Allah, demain wala après demain wala tey ci ngoon sax, mën nañoo ñëw signer contrat yi comme ni ñu ko war a signer ngir ak Ama préparé, incha Allah, pour le 5, pour le premier. Ndax nag le premier lépp pare na, Lamine. Xam naa Waaw, non, li ko waral mooy yàgg na, yàggoon nañ koo bëgg a def, ndax biñ ciy waxtaan boobu combat Gris Ama sax jàppaguñ date bi, Yàlla xam na ko.
ne nag lan moo ko waral?
Ñuy waxtaan ci xool nan la ñuy jàppalante vraiment ba làmb yëkkatiku, ba làmb àgg ci beneen niveau. Ndax tey ku mel ni Pape Abdou Fall, yaakaar naa kooku fusion amu fa, ndax Ndiaye Production ak Ndiaye ak Paf Production benn la. Tey bu ñëwee yokk ci Kajoor Production, yaakaar naa lépp benn la. Ibrahima suñu frère la, gis nañ ne li mu nekk bari na ci ay difficulté, jafe-jafe yi bari na. Ñun ñu ñëw dugal suñu loxo pour accompagner ko, pour vraiment lamb ji mën a réussir ci jàmm, ñu mën koo tëgg ci jàmm. Vraiment nga xam ne kenn du ci am njort bu ñaaw ne lamb ji dina am wala du am. Ñëpp am njort bu rafet, xam ne nag ñii ay gaynde.